الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بين لعباده عداوة الشيطان ومكائده. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، واعلموا أن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. وقد بين الله تبارك وتعالى عداوته لكم وأنها مستمرة إلى قيام الساعة. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. عباد الله، واعلموا أن الشيطان وأولياءه منهجهم إسقاء أهل الأرض بالكفر واتباع الهوى ليكونوا من أصحاب النار. وقد بين الشيطان أمام ربه فقال: فبعزتك وجلالك لأغوينهم أجمعين. قال تبارك وتعالى: قال: فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم، ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. وأول ما قام به الشيطان إخراج أبوينا من الجنة بالغرور والأيمان الكاذبة، كما وصفه النبي صلى الله عليه وسلم لأبي هريرة رضي الله عنه: صدقك وهو كذوب. تنبهوا عباد الله من أكثر مداخله. أولا، الجهل بالدين، وبالجهل يفتح لك أبواب الشرك والسحر والرؤى والكسوفات، ومن ثم ادعاء علم الغيب والنبوة والألوهية والعياذ بالله. ثانيا، التخويف، يخوف أولياءه ويحذرهم ويأمرهم بما نهى الله عنه. قال تعالى: إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. وقال سبحانه: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. ثالثا، يأمر أولياءه وينهاهم باتباع الهوى والغرور. قال تبارك وتعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ثانيا، الأماني، الشيطان يعدهم ويمنيهم بالغرور والهلع للوصول إلى الهدف. قال تعالى: ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم Wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ulaika ma'wahum jahannam wala yajiduna anha mahisa. Khamisan, ash-shaytanu yuwarritu awliya'ah summa yatawalla anhum liyakhsaru wa yandamu, kama hadasa fi ghazwati Badrin. Qala ta'ala: wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas wa inni jarun lakum. Falamma tara'at al-fi'atani nakasa ala aqibayhi wa qala inni bari'un minkum, inni akhaf, inni bari'un minkum, inni ara ma la tarawun, inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Ibadallah, hadha shay'un yasir min madakhil shaytan libni Adam wa makaidihi. Yawma alqiyamah yaqumu shaytanu khatiban bayna awliyaihi wa atba'ihi tahsiran wa tahbitan wa qat'an lit-tama. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: walamma qudiya al-amru. Qala tabaraka wa ta'ala: qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Ibadallah, tanabbahu hadha al-mawqif al-mukhif alladhi yaqta'u ash-shaytan tama ibna Adam biddukhul al-janna wan najati min an-nar, wa yada'u amamahum al-hujja al-baligha bihaythu yaruddu ilayhim al-khata biqawlihi: fala talumuni walumu anfusakum, ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi. La hawla wala quwwata illa billah. Ibadallah, istaghfirullaha tabaraka wa ta'ala wa sallu ala habibihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla, di sant ki yeyoo ñu sant ko, di sant ki ñu leeralal suñuy noon, muy seytaan, di sant borom bi ñu leeralal pexeb seytaan ngir ñu mucc, ngir ñu moytu ko. Borom boobu dey ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di sukkandiku ci moom, di ko ñaanuk njub, di muslu ci moom suñu ayub bakkan, suñuy jëf yu ñaaw ak suñuy gàttañlu, di gëm ne ku mu gindi mu ngi ca yoon wa, ku mu bàyyi ci maandoom mu ngi ca mbooy ga. Ñu koy seedeel ne moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko, yaakaar ko, wékku ci moom, bàyyee ko suñuy mbir. Nguuram gi wéetee nañ ko, nammelam beeg sañ-sañam bi da koy wéyale nam ko soobee ak fam ko soob. Ñu koy seedeel ne ki ko doy day doy nañu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tànn ko, yónni ko, wàccee ci moom téere, digal ko, tere ko, ngir ñun loolu dox suñu diggante ak noon bii di seytaane ak i pexeem. Mbokk jullit yi, nañu xam ne seytaane suñu noon la, nañ ko jàppee noon. Seytaane suñu noon la, nañ ko jàppee noon. Borom bi subhanahu wa taala leeralal nañu noonoo seytaane ci ñun. Mu ne ñu nag day wéy ba bés pénc. Seytaane moom du bàyyi, noonoo boobu day wéy ba bés pénc. Borom bi subhanahu wa taala wooñu ci melo ngëm, mu ne yéen ñi ma gëm, jël leen lépp diine, léppam jël leen ko, udxulu fi silmi kaffa, lépp Bu dee ndigal def leen, bu dee tere bàyyi leen. Waaye nag bu leen topp ci jéegooy seytaane, bu leen topp seytaane mukk, bu leen ko déglu ci dara, ndaxte day seen noon bu fës la te biir. Kon borom bi leeralal nañu, alhamdulillah. Mbokk jullit yi, nañu xam ne seytaane day ak i ñoñam, ñoom dañu am programme bu ñu tëral ci àdduna. Seytaane ki ñoñam dañu am programme bu ñu tëral ci waa kaw suuf. Programme boobu mooy toroxal leen, toroxal leen, jëmee leen ci mbugal. Fan lañ koy jaaree? Ci kéeféer, ci topp ba neex, ngir ñoom ñépp bés penc ñu bokk ca ñaay dugg safara, wal iyaazu billah. Programme boobu di programme seytaane, moom seytaane moo ko leeral ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Moom seytaane ci boppam moo leeral programme boobu ci kanam borom bi subhanahu wa taala, te mu gëñ ci borom bi, sukkandiku ci moom, fa bi izzatika wa jalalik, yow borom bi, ci sa kattan ak ci sa màggaay, ñoom ñëpp dinaa leen beewloo. La ughwiyannahum ajmain, ñëpp ñëpp dinaa leen beewloo. Kon programme seytaane mooy beewloo doomu adama ngir mu mun a réer, ngir mu mun a tabbi, mu mun a tabbi safara. Waaye nag am nañu ci bokkul, illa ibadaka minhumul muxlasin. Allahumma ij'alna min ibadika al muxlasin. Lu dul nag jaamu Yàlla ñi nangul Yàlla di sellal, ñooñu seytaane mënu leen beewloo. Kon yal nañu Yàlla boole ca ñooña. Borom bi subhanahu wa taala leeral ci làmmeñu seytaane programme boobu, moo taxaw ci borom bi subhanahu wa taala ne ko fa bima aghwaytani, mu delloo ko borom bi, fa bima aghwaytani, yow lang ma beewloo, la nga def ba man ma beew, yow borom bi subhanahu wa taala, na nga xam ne dinaa ko fayu ci sa jaam yi. La aqudanna lahum, dinaa leen xaar, dinaa taxaw sirataka al mustaqim, ca yoonu jàkka ya, ca yoonu jàngu ya, ca yoonu mbaax, lépp. Mu seytaane mu ne foofu lay taxaw, foofu lay taxaw ci sa yoon wu jub bi. Fu ne nag dinaa fa jaar, dinaa ñëw seen ndeyjoor, dinaa dem seen càmmooñ, dinaa dem seen kanam, dinaa dem seen gannaaw, loolu yépp dinaa fa dem. Dinaa fexe bés boo ñu dajalee yawmal qiyaama, yow borom bi, wala tajidu aksarahum shakirin, da nga fekk ñi ëpp ci doomu aadama yi santuñu la, toppuñu la. Dinaa ko fexe li ëpp ci doomu aadama yi bés penc bu ñu taxawee, yow Yàlla, da nga yëg ne man la ñu topp, da nga yëg ne santuñu la, keneen la ñu sant. Kon kooku leeralal nañu programme am ba mu leer nañ, seytaane lii mooy programme am. Kon nag yow boo ko xejalee, boo ko yaatalee, boo ko toppee, boo ko dégloo, moom mu am résultat. Waaye boo ko joxee gannaaw, nga dummóoyu ko, muslu ci moom, def li koy merloo, moom mu échec ci programme am. Kon yow mii am nga cib taxawaay. Waaye nañu seet seytaane fu mu tàmbalee. Ba mu déclaré programme am ba pare, ba mu fa jógee fan la tàmbalee? Génnee ñu aljanna. Mooy premier jéego bi nga xam ne def na ko, fexe ba Aadama ak Hawa génn aljanna, ñun ñu juddu ci àdduna bi ci coono bi. Kooku mooy premier acte boo xam ne seytaane dal dina ko def, te defeewu ko dara illa bil gurur waaye aymaanil kadiba, fen rek, sos rek, gëñ ci lu dul dëgg. Ci lii rek la jaar ba nax leen, génnee leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feddi li melo boobu ci seytaane ba mu ñëwee ci Abu Hurayra, mu ne ko ayatal kursi boo ko jàngee seytaane da lay daw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne sadaqaka wa huwa kadhub. Mu ne ah, loolu mu la wax yow, mu ne wax na la dëgg de, waaye fenkat la de, wax na la dëgg de, waaye fenkat la de. Kon ci fen boobu la jaar ba génnee suñu Aadama ak Hawa, ñun ñu ñëw ci àdduna. Kon moom lam mu waxoon mu nga ca, Te ñun gis nañu résultat bi. Kon nañ ko jàpp mu nekk noon. Noon boobu nag am na yoon yu mu tànn ngir programme am boobu mën a dem. Parce que ku ne rek bu tegee programme, am na ñu mu ciblé, am na jamono bu muy natt, am na ñu muy copte pour ñu yóbbul ko programme am. Programme bu mun a am rek ci aduna, loolu day dal di am. Porteur projet day am, day am ay conseillers, day am ñu koy jàppale, day am ñu koy financer. Projet boobu mun a taxaw. Kon seytaane taxawal na loolu yépp. Moom nag fa muy njëkk a jaar, day làmb faiblesse fi mu féete. Noon bu nekk noonu lay def. Bu ñëwee ci yow da lay xool sa lépp, mu xool fan nga faible. Bu gisee ne yow da ngaa dëgër këk këk këk, mu seet lan nga bëgg, parce que du la bàyyi abadan. Feebuloo, kon day xool la nga bëgg, mu accompagner la ci loolu ba jàdd loola. Kon seytaane buntu bi muy njëkk a fëgg mooy aljahlu bi diin. Aljahlu bi diin. Day dem di wër ba gis ñu réeree seen diine te bëgg diine jana. Mu ne fii moom place la, fii buntu la. Ci buntu boobu lay jaar. Lu muy def? Ubbil leen buntu ak shirku wa sixru wa ru'a wal kusuufaat. Foofu lay tàmbaleeg ñoom. Bu ñëwee rek buntu bokkaale lay ubbi, ni mu ko defoon ci xawmu Nuux. Day ubbi buntu bokkaale, wuuti ay xërëm, wuuti, wuuti, wuuti. Mu jóge fa toftale leen ci njabar, ni mu ko defoon ci mulku Suleymaan, njabar. Mu jóge fa jëmee leen ci arru'a, ku nekk génn ne gént naa, gént naa, gént naa. Mu jóge fa dem ak ñoom ci kusuufaat, ku nekk taxaw féttéerlu ne man de won nañu ma, ubbil nañu ma, won nañu ma lawhul mahfuz, def nañ nangam ak nangam. Wa min thamma iddi'aau ilmi alghaybi wan nubuwati wal uluhiya. Mu àgg nag fa mu soxla woon. Bu ñu jaaree ci étape yooyu yépp, mu jëmeeg ñoom nag, nga ne man xam naa lu nëbbu, li nit ñi xamul man xam naa ko. Ñu dem tuuti nga ne leen man sax yonent la, man sax Yàlla ma yónni. Ñu jóge foofu rek nga man sax Yàlla laa. Hakada kullu hada min madaxili shaytan. Lawla al jahlu ma najah. Suñu réeréewu doon diine, yaa axi, ni kon lu ñu yoot ci seen nopp rek ñu ne sadaqaka wa huwa kadhub. Loolu moo doon ñëw. Ah, wax na, wax na de, waaye day fen. Won nañ ma lawhul mahfuz, day fen. Yonent laa, day fen. Hakada tanju bi suhula, nga dal di mucc lu gaaw a gaaw. Kooku mooy benn porte boo xam ne seytaane dina ci jaar ba def programme am. Ñaareelu porte, a taxwiif. Dina la xupp, dina la tiital, dina def lu ne, ndaxte seytaan yuxawifu awliyaahu wa yuxadiruhum. Moom def lay xupp, tiital la. Boo tiitee nag, mu digal la lu Yàlla tere, mu tere la lu Yàlla digal. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala bu ne xanaa xamuleen ne kooku mooy seytaane. Kooku, innama zalikumu seytaan, kooku mooy seytaane. Mu ngi leen di xupp ñi ko topp, waaye bu leen ko ragal de. Fala taxaafuuhu, bu leen ragal, wa xaafuuni, ragal leen ma man Borom bi subhanahu wa taala, su fekkee ne gëm ngeen. Ci beneen aaya mu ne seytaane def leen di dig, di leen tiital. Ci lan la leen di tiital? Yaidukumul faqra. Lum ciy teg? Wa yaamurukum bil fahsha. Def leen di dig ñàkk. Bu ne asaka nga ne aduna bi neexul, nit bu ne dimbal nga ne aduna bi neexul, lu ne rek ñàkk, jël ñàkk rek teg ko ci sa bët yi, doo nangoo def dara. Ci biir ñàkk boobu nag mu digal la mbon, digal la riba, digal la ger, digal la fen, digal la tappale, wor, jaay lu bon, lépp doo fay, truand, détourné. Loolu yépp nag mu dugal la ci loolu, parce que ci buntu boobu la lay jaaree. Te mu ne bàyyi ngeen fi Yàlla boo xam ne yaidukum magfiratan minhu wa fadla, Yàlla boo xam ne moom mu ngi leen di dig dina leen jéggal, mu ngi leen di dig dina leen wërsëgal, te Yàlla li mu am du jeex. Nga bàyyi loolu nag topp kee. Kon loolu ab jafe-jafe lay indi. Ñetteel bi fi muy jaar ak ñoom mooy day digal ay ñoñam.
Moom daf leen di digal, yaamuru awliyaa wa yanhaahum bittibaa'il hawa wal ghurur. Digle bi mu leen di digal, tere bi mu leen di tere yépp mu ngi ko teg ci bakkan, topp bakkan rek. Yow li nga bëgg loolu dong la, seytaane gañe na la. Li nga bëgg rek mu yóbbee la ngay wonewu, mu yóbbee la ngay tiitaru, mu yóbbee la ngay rëy rëylu, hakada, mu yóbbee la ci loolu rek. Seytaane di la naxtaan rek, di la yëkkati ba nga yaakaar ne boo yëkkatee sa loxo rek ñoddi jant bi baa nga ñoddi weer wi, hakaza. Te lim lay wax yépp fen la, lim lay dig yépp caaxaan la. Borom bi subhanahu wa taala wax ñu: yéen nit ñi, yéen nit ñi, kulu mimma fil ardi halalan tayiba. Yéen nit ñi, tànn leen lu dagan, lu teey li ma leen defal ci suuf si ngeen dundee ko. Wala tattabiu xutuwaati sheytaan, bu leen déglu seytaane, bu leen topp jéegooy seytaane, bu leen ko def, sori leen ko. Kon borom bi subhanahu wa taala leeralal nañu bu baax a baax taxawaay yi nga xam ne moom la ñuy taxaw. Mu ne ndaxte boo demee ba déglu ko, dina fekk déglu nga sa noon. Boo ko dégloo, fu mu jëmeeg yow? Innama ya'murukum bi suu'i wal fahsaa'i wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Parce que moom foofu rek la jëmeeg yow. Def lay digal def lu bon, def lay digal def lu ñaaw. Suu mooy lu bon, alfahsha mooy lu bon a bon. Suu mooy lu bon, alfahsha mooy lu bon a bon. Naam, def la doon digal njaalo, waaye léegi xeeb na ko, ngóor jigéen la lay digal. Lu bon a bon, international ñu koy campagne naan fal force nga nangu ngóor jigéen, fal force nga gëm ko. Haulaay awliyaau shaytan, yaamuruhum bi suui wal fahsa. Loolu la leen di digal. Lum ciy teg, def leen di digal ne nañu waxal Yàlla lu ñu xamul. Nit ñemee taxaw ne Yàlla ma yónni. Al insan yatajarra ila hadha al hadd, taxaw ne Yàlla ma yónni. Nga ñemee taxaw ne diw yonent la, bittibaa il hawa, ay dalil, dara amul. Hada seytaan. Kon seytaan mooy dox ci anam yooyu, te borom bi subhanahu wa taala bàyyi wuñu de. Borom bi leeralal nañu ngellawaay: wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Bul waxal Yàlla lu mu waxul, bul xamal Yàlla lu mu la xamalul. Kon yooyu yëpp ay mbiru seytaane la, parce que moom noonu la, mu ngi ci programme am. Moom bu amee fulla ci programme am, yow lu tax doo am fulla ci programme bu Yàlla? Lu tax mu lay ëpp fulla? Ñeenteel bi, def lay yaakaarloo, di la bëgguloo te doo yëngatu. Nga toog fii rek, damay xëy rek nekk milliardaire te du ma ñaq rek. Gannaaw da ngay xëy nekk milliardaire te doo ñaq rek, mu ubbi la ay tappale, di manipuler pour jël compte nit ñi rek, di def ay SMS yoo xam ne caaxaan la rek, dem di jëflante ci ay riba, dem dugg ci carte bi rek, carte rek. Foo romb léegi ñu ngi ubbi, nit ñaa ngi cok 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 rek. Hada mina shaytan. Ku bëgg a am da ngay ñaq, da ngay liggéey, da ngay taxaw. Illa hada, jaar nga ci yoonu seytaane, ndaxte tappale mbiruk seytaane la. Kon seytaane moo lay bëgguloo loolu, bil xuruuri wal xala. Xuruur caaxaan rek, al xala u mooy ñàkk sago. Mbokk yi, xool leen ni nit ñi ñàkkee sago ci falu. Lan moo nekk ci falu? Ni ñu ñàkkee sago ci jiite, lan moo nekk ci jiite? Ni ñu ñàkkee sago ci dajale alal. Yéen da ngeen yaakaar loolu caaxaan la? Du caaxaan, innahu shaytaan. Falu ni mu méttee, ni mu baree ay problème, ni mu baree ay risque, yow ngay rey sa bopp ngir loolu. Mbokk yi, lii du caaxaan. Mu jaral la nga rey nit ngir loolu, nga tëj nit ngir loolu, nga yàq dunduk nit ngir loolu. Loolu hada amrun min ashaytaan, kooku mbiru seytaane la. Te loolu yëpp dara amalu ko lu dul al wusulu ila al hadaf. Yow fi nga bëgg a yegg moom da nga fa yegg rek. Ku dee sa yoon nekku ci, ku torox sa yoon nekku ci, lu yàqu sa yoon nekku ci. Man daal lii laa bëgg, danaa fa dem nu ma fa mën a demee. Haza seytaan, haza seytaan. Parce que dëgg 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 dëgg, nit ki warul am jàmm xañ keneen jàmm, nit ki warul am liberté xañ keneen liberté. Loolu warta ne kooku ku ànd ak xelam waroo xelaat loolu. Mais loolu lan moo koy indi? Seytaan.
Seytaan moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne yéen lay waxal de, wa man yattaxidi seytaana waliya, képp ku tànn seytaane mu nekk sa allié, mu nekk sa àndandoo, min dunillah, nga bàyyi fi Yàlla, faqad xasira xusraanan mubiina. Na fekk ñàkk nga, na fekk perte nga, ndaxte seytaane moom yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum seytaanu illa gurura. Seytaan dina leen dig, dina leen yaakaarloo, lam leen dig ak lam leen di yaakaarloo, yooyu yépp caaxaan la, dara amu ci, dara dara, ngir moom agenda bi mu yore mu man koo jàllale faqat, agenda bi mu man koo jàllale. Mbokk yi, boroom xel, waxuma jullit de, boroom xel laa wax, ku ne xam na ne agenda LGBT ya axi, hada ayu shay fi hada, lana ci ne lan mbokk yi rek, lan moo ci ne rek, góor jigéen na góor dem takk soxna góor, maada fi hada, wala boog ñun ñoo déggul lan mooy góor jigéen. Boroom xel taxaw di ko défendre, boroom xel taxaw di lay, boroom xel taxaw di nguu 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 nguu. Haulaay afraaxu shayatin, ñooñu cuucu seytaane lañu. Waaye kaw suuf sii li Yàlla wax rek, xasira xusraanan mubiina, ñàkk ñàkk boo xam ne ñàkk total lay doon, parce que dund bi dafa gàtt. Dundal 100 at, nekkal buur 200 at, mais bés bu ñu la ruuxee ci suuf si, wallahi di nga xam ne ñàkk nga xusraanan mubiinan. Yàlla nañu ko borom bi subhanahu wa taala musal. Borom bi ne ñooñu jaar yoon boobu, ñooñu déglu seytaane, ulaika mawaahum jahannam wala yajiduuna anha mahisa. Mu ne ñooñu moom seen place man Yàlla waajal naa ko jahannam rek, te kenn mënu leen détourné ba duñu dugg jahannam. Kon nag mbokk yi, ku nekk na tànnal boppam fa mu jëm solo ngëmam. Juróomeel bi, seytaane yuwarritu awliyaa, seytaane ki ànd ak moom day fexe ba dugal la tuuxi duuna bala fa. Moom noonu rek, fexe ba ne la sàccal nga sàcc, fexe ba ne la njaalool, xasal, saagaal, reyal, demal ci njabar, defal nangam ak nangam. Boo ne yunnu be def ko rek, mu ne la inni bari'un mink. Lam ah def nga ko, mu ne waaw, mu ne ko dem na, du man de, yow la, dem na. Hada huwa seytaan. Loolu la ñu borom bi subhanahu wa taala leeralal, leer bu naññ ci gazwatu Badrin. Gazwatu Badr, yonent bi génn na, ñale génn nañu. Abu Sufyaan ne na gaay waa Qurays dem leen ñibi, ñun li taxoon Muhammad génn ñun mucc nañu, suñu alal a ngi nii, dem leen ñibi. Seytaane ne ñoom Abu Jahal dem rek, dem rek. Abu Jahal ne ñun dañuy dem Badr, jigéen ñi woyal ñu, ñu naan sangara, arab yi dégguñu. Seytaane waaw waaw, inni jaarun lakum, maa leen di gunge, man maa leen di gunge. Fu ñu geesu gis seytaane muy ruux rek ñuy dem. Falamma taraatil fi'atan naqasa ala aqibay. Ba ñu demee nag ba jàmmarloo nag, dara desatul lu dul xeex nag, mu ne tikk taxaw nakas, ah man taxaw naa kat. Lu tax? Ndaxte man mii, mu ne waaw, inni ara ma la tarawun, man li may gis gisu leen ko de, inni axaafullah, man ñemeetuma Yàlla de, lii ma gis man jàmmarloo bi ngeen jàmmarloo, man li ma gis. Ñu ne waaw, mu ne man ñemewuma ko de, dem na. Mu bàyyi leen ci warta, dellu gannaaw romb na, munatuñu leneen, la Yàlla namoon mu dal di am. Ñoom ñëpp ñu torox, ñu rey leen, alak leen, loolu yëpp jàll. Ñu nettali ñu ko, ñu jàng ko ci alquranul karim. Seytaane di la accompagner ngay dem. Mbokk mi, bàyyi ci xel, nañu bàyyi xel ci anam yooyu. Caaxaan yii programme seytaane la, wax yu bon yii, xeex bii, bodde kawante bii, xaste wante bii, yàq alal bii, yaa axi, loolu agenda seytaane la. Bu leen yóbbu agenda seytaane, bàyyi leen ko noonu la, nañu ko moytu. Seytaane bu mu tax nga xeexa sa mbokk jullit.
Seytaane bu mu tax nga noonoo ak sa mbokk jullit, seytaane bu mu tax nga tëj sa mbokk jullit, seytaane bu mu tax nga dàq sa mbokk jullit, seytaane bu mu tax nga rey sa mbokk jullit. Yaa axi, seytaan, yow doo dund abadan. Quelques jours ñu ne dee na. Lépp loo fi nekkoon ci xiwal danga ko fàtte bu ñu la dugalee ci bàmmeel bii. Te laa maxiisa an, gisuma fooy jaar be doo dugg ci bàmmeel bii. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Borom bi subhanahu wa taala résumé ñu ko, mu ne loolu ma leen wax nag, lii boreeg aduna la, bore boo xam ne boreeg aduna. Mais mu ne yawmal qiyaama, bu ñu demee ba ñëpp daje, ñëpp taxaw, yaqumu seytaanu xatiban li awliyaihi wa atbaihi. Seytaane nag dal di jóg nag keroog di def discours, di xutba, di def discours nag, waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoo moom moo àndoon ak ñoom. Inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq wa wa'adtukum. Mu ne ah, Yàlla digoon na leen dëgg de, man itam ma ñëw dig leen man, waaye nag man mii moom fa axlaftukum. Man la ma leen waxoon, mu ne waa, mu ne génn naa ca, duma tus, manuma dara, xawma dara. Te ba ma leen koy waxit, attention, lu leer la leen wax ba ma leen ko wax. Maa kaana lii alaykum min sultaan, mosuma leen a jox dalil abadan, dalil bu leer ne lii mun naa nekk, lii dagan na, lii mu ne amul. Te mosuma am pouvoir boo xam ne maa indi nit defal mbaa ñu dóor la, mu ne mosta am. Yàlla da leen digoon dëgg rek, ma dig leen caaxaan, ngeen bàyyi Yàlla topp ma. Weddi naa ko de. Kon nag yéen laay waxal, fala talumuuni wa luumu anfusakum. Bu leen ma yedd de, ku nekk na yedd boppam. Wa ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixi. Bu leen ma yedd, kenn bu ma yedd, kenn bu mu xuloog man, kenn bu ma wutal lay, wutalu ma leen lay, bu leen ma wutal lay. Man sax dey, man sax dey, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Man sax li ngeen ma doon bokkaale ca àdduna sax weddi naa ko, mosta am, weddi naa lépp. Keroog nag la Yàlla nettali yawma ya addu zalimu ala yadayhi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñëpp dugal seen baaroom matt. Mbokk mi, bu dee Yàlla wax na la ne fii lay jeexee, inna zalimina lahum adabun alim. Bu dee gëm nga Qur'an, bu dee gëm nga Yàlla, bu dee gëm nga ne wax ji mooy wax ju dëggu, nooy def leneen yóbbaale la. Yàlla waxal na la lépp, nëbbu la dara, nga sàggan ba yegg foofu nag di matt say loxo. Kon li seytaane wax rek, fala talumuni wa lumu anfusakum. Kenn bu ma yedd, ku ne na yedd boppam. Mbokk mi, bul yedd kenn, yeddal sa bopp. Kenn terewu la, kenn forcé wu la, yeddal sa bopp. Ku la teree gëm Yàlla, ku la teree gëm Qur'an, ku la teree gëm sunna, kan moo la ko teree gëm? Kan moo la gëmloo benn fenkat bu fi jaar ne Yàlla ma yónni? Kan moo la ko gëmloo? Kan moo la forcé ne nanga ko gëm? Kan? Yaa ko gëmloo sa bopp, yaa ko tànnal sa bopp. Seytaane puus la ci. Yawmal qiyaama mu ne loolu amul. Kon ku nekk na xam ne mooy responsable yawmal qiyaama de. Du ñu la taxawal mukk ñu ne moo doog biraan ak nangam la. Ku nekk mooy responsable kanam borom bi subhanahu wa taala. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati farda. Benn benn, ku ne rek benn benn. Raqibun atid, malaaka womot la, malaaka topp ca, benn benn ngeen jëm ci tabaraka wa taala. Malaaka ba bu yegg si, hada ma ladayya atid, kii nga ma toppaloo li mu def yépp mu ngi. Kon mbokk mi, waajalal bés boobu. Ibadallah, istaghfirullaha tabaraka wa taala wa sallu ala habibihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.